Yëpp léegi ay sëriñ lañu.
Dëgg la.
Kounkandé nga bërki démb, baatin bi mu am yëpp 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 yëpp, benn waay bu nekk Italie nax na ko ci téléphone.
Moom mii?
Waaw, ci téléphone.
Kounkandé?
Waaw. Nax ko ci téléphone.
Ba Kounkandé lan la
Woo ko téléphone ni ko seetal ma, mu seetal ko, génneel koy weexal. Fa mu mujjeeg waa ji mooy ay cufaay mujj muy capturer Ci ay saaga.
Mooy la.
Mujj muy mujj Kounkandé di capturer voix boobu nga doon capturer, loo ko doon doyee?
Kounkandé nax nan la.
Waaw, dinaa ko tontu tey. Mooy saay-saay bi ne woon Italie ne daf may piégé.
Waaw.
Xam nga tey man sama barab bu may liggéeyee, am naa ay ndaw yoo xam ne ñoo may teel suma téléphone yi.
Waaw.
Li may wax ak client daanaka bëriwut.
Waaw.
Parce que maa ngi samay biir pouvoir wala ma ne sama kurus.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Caay-caay gi nag, bu mu demee ba ci biir,
Waaw.
wax ne dafa bëgg wàllu ñaan Yàlla, dem ba ci biir rek na commencé indi ay waxi tappale.
Comme yan?
Ay garde corps nga woon, doo sëriñ, mënoo xar géej, nangam nangam.
Ñu commencé di la mbalak daal.
Waaw, man newoon naa gars yi coupé leen ko parce que caaxaankat la, fookat la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Mais nag heureusement nag ñun dañ koo nax, ubbil ko bunt yi ba mu dugg ba wax lu ko neex. Jox nañ ko ay sarax, wax nañ ko ay tegtal yu mu war a def.
Ndeysaan.
Parce que ñun bitim réew ñi ñuy jëflante yëpp ay nit yam yar lañ. Te yaakaar naa ne bu dee da ngaa oote woon ne yow maanaam tey ndongo daara nga, ndongo daara du tooñ. Kon xam nga ne kooku caay-caay la, kàccoor la, noonu la koy ooyee. Léegi bu ñu demee ba ci biir nag, ba nga xam ne wax nañ ko sarax yëpp nag, ba wax ko nii lay tëddee nag, mu commencé indi nag ay waxi caaxaan. Saaga na, def na lu ne. Bu mu paree na ba mu yaakaar ne moo nekk ci dëgg, bu mu coupé, waxtu boobu laa jëflante ak moom ci wàllu baatin.
Waaw.
Ah, loo ko def?
Ay mbokkam di ma wër.
Tey kum.
Ah.
Parce que dama koy wan ne baatin am na, xam-xam am na.
Ay mbokkam di la wër.
Waaw.
Tooñ baaxul.
Xanaa da nga koo laal.
Parce que moom dafa yaakaaroon ne xëy na maanaam ñun dañoo toogee nii rek, waaye toogaale wuñu dara.
Waaw.
Waaye am na lu ñu xam nag, parce que ay doomi pël lañ. Xeex lañ njëkk jàng si wàllu baatin. Moom la ñuy wax Moom la ñuy wax Batuta.
Yow Fulakunda nga.
Man waa Fuladu laa, waa Kolda laa.
Fulakunda. Ah.
Waa Fuladu.
Waaw, moom naam Fulakunda.
Waaw, Fulakunda laa.
Waaw, Fulakunda.
Ñun xeex lañ njëkk jàng si wàllu ñaan Yàlla.
Mais ma ne defal ndànk, da ngaa wax léegi lu rëy, du ma ko bàyyi ndax dafa am lu mu wax. Yéen ñëpp déglu leen. Nga ne di nga laal batuta.
Danaa laal Batuta.
Ah, batuta day am na luñ ci wax.
Batuta nag man fu ma koy laale mooy koo xam ne da nga maa tooñ, yaakaar ne aw ma dara lu ma toogaale, mën naa la ci bàyyi.
Batuta genn ñaan la goo xam ne ci alxuraan ngay jël ëlbati ko def ko ab safaan, laal ci loo xam ne nee nañu képp ku nu ko fekk.
Mais loolu est-ce que neex na Yàlla?
Mais du déglu.
Déglu ma rek ma ñëw.
Su déglu woon ma wax ko.
Ah.
Danaa si Si neex na Yàlla, est-ce que Yàlla ànd naa koy tooñ?
Waaw, du déglu. Non, moom moo dul déglu.
Non, si.
Du déglu, mais su déglu woon ma wax la ndax dama laaj luy
Est-ce que Yàlla ànd naa koy tooñ?
Non, bu fekkee waru waxu Yàlla nga jël ëlbati pour def si lu bon, loolu àndu Yàlla àndu si.
Batuta Yàlla dafa ne.
Mën ngaa jël lixlaas nga dëpp ko tijji miim yi, moom dafa ootee ne nangam laa tudd, nga tijji miim yi dugal si ismam.
Waaw.
Jël guro dugal ko si safara, tàngal ko moom tàng, bind saafara, sotti ko, suul ko, dugal ko, duway métti.
Gis nga. Léegi yaa ngi Léegi yaa ngi def
Waaw, mais loolu Yàlla loolu.
Ah, mais dafa tooñ.
De, mais ku la tooñ, ku la tooñ, ku la tooñ waroo ko def loolu.
Ma ne.
Aussi dafa ne
Loolu araam na de.
Loolu dafa xaraam.
Déglu ma rek.
Araam na, yaa ngi def batuta.
Dafa ne demal fu la neex.
Waaw, mais demal fu la neex.
Dafa ne xamoo dara.
Batuta lay def.
Waaw, mais Loolu bu la ko waxee.
Dafa araam batuta. Araam na. Ndax
Dafa ne xamoo dara.
Non, mais bu la ko waxee waroo ko def lu bon.
Nga génn àdduna.
Waroo ko def lu bon.
Mu xool say bagage.
Père, xaaral.
Déggantee tuñu du
Dama ne loolu bu la ko nit defee yow.
Waaw.
Fi mu nekk yaa ngi wane sa bopp que donc bëgg a wan ne mun nga.
Waaw.
Mais wan ko pour lor doomu jàmbur yow, est-ce que loolu sa conscience dina tranquille nga tëdd ne yàq nga doomu jàmbur?
Waaw, tey xam nga tey maanaam tey yow tey Yàlla d'accordul maanaam doomu aadama boo xam ne yaa ngi toroxal sa morom doomu aadama, Yàlla d'accordu ko.
Mais yow moom nga def.
Waaye tey non, kàccoor googu na dafa doon bëggoon na pour toroxal ma.
Toroxal naka? Mais yow yaa lancé sa bopp si sénégalais.
Waaw, defal nank rek.
Mais Yàlla waxul toroxalante.
Moom tey Déglu rek ma tontu ko.
Waaw.
Moom tey lu mu def tey, boo xoolee tey même si loi code pénal topp na ko masama Yàlla.
Loi code pénal kala topp?
Moom waa ji wootoon doon saaga.
Yow lu la
Non, moo la njëkk saaga.
Moo njëkk saaga, man fayuma sax.
Ah ok. Saaga
Moom moo oote saaga ne nangam ak nangam nangam.
Waaw, mais saaga tamit Saaga da nga ko war a mun a porter plainte.
Moom kenn déggu ma saaga.
Merci.
Mais yow sa digganteeg Yàlla.
Waaw, loolu après la danaa si ñëw, mais baa ma leeral tuddi sama waajale sëñ sang bi Fall Ndiaga. Gannaaw bu ma ko intiqaamee si baatin, parce que am naa li ma toogaale, parce que nag samay maam yëpp ay sëriñ lañ. Duma naa ko si baatin te doo leen ko dékkati fii ba payëb Yàlla bi, ba pencëb Yàlla bi naa lay wax nag. Te pourtant moom mi ma doon créer ay noon ne jullit dañ maa war a wër pour duma moom moomu jéem ay noon, moom la jullit doon wër pour toroxal ko.
Te gis naa si ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi si axlu Sénégal fii, oo nañ ma ne ma kii danañ ko ñaanal maanaam tey pour mu xalaku.
Pour lan?
Ndax jëf ci ñaaw bu mu def.
Man fi may duggee, yow da ngay xeex nag parce que.
Mais lan moo la wax ne dafa torox moom?
Am naa si yaqin.
Ah.
Yaqin laa si am.
Ana waa ji?
Dootoo ko déggal ci fi ba pencam Yàlla.
Ko nee na ay mbokkam dañ doon woote di ko ñaan.
Ay mbokkam ñu ngi may wër man fu mu ne nii. Gannaaw loolu nag, gannaaw nag bu ñu jëlee nag émission boobu noonu, vidéo boobu def ko nag si vidéo yi si internet bi, si laay doog a jug nag def wàllu yoon nag si wàllu yoon. Ma dem sama avocat, ma bind plainte, ma yóbbu ko maanaam section de recherche bu Faidherbe. Gars yi convoqué fajar 9 heures, section de recherche fekk gars yi seen bureau bi, jàpp leen, yóbbu leen. Ba pare tëj leen si seen site bi, amende leen. Man noonu laay xeexee.
Ok, damay gis.
Léegi nag loolu day tax sëriñ si yëpp ñuy ñaan Yàlla Sénégal danañ am jàmm.
Kon da ngay liggéey liggéey bu ñuul.
Déedéet, man damay liggéey partout tax kooku nëbbuwuma ko.
Loolu nëbbu ko.
Mais loolu baaxul.
Ah, lu tax baaxul?
Amadou.
Dafa
Amadou.
Dafa xaram. Waaw, danañ si yow mën a yow.
Amadou.
Xaraam loolu.
Mais ma tontu kale ba pare.
Amadou, damaa gis bi nga waxee affaire géej gi ba léegi, par 3 fan, par 2 fan, ba barki dem bi nga jógee Gambie, da ngaa jubal ci bis bi nga jógee Gambie. Su ma jóomul, yaa ngi jubal su mu jum, ndax dégg lu la kii waxoon, nu mu tëddati, kii Ndiaye, Idrissa Ndiaye waxoon. Te damay gis nga fay dem di cuuraay cuuraay li pour lan? Da ngay préparer xotti géej gi ak ñaata yoon, maanaam géej gi boo ko xottee ba pare da nga koy tëjaat.
Te Njaga, ñi ko weddi ñëpp Idrissa Ndiaye kese de.
Ñooñu ay gone lañ.
Ñu
Gone yooyu dama wax si ñoom ay gone.
Moustapha Dramé du gone.
Ñooñu ay gone lañ ci man.
Moustapha Dramé.
Moustapha Dramé du gone.
Wallaay ay gone lañ. Ñooñu gone yooyu dañuy bool si man. Promotion lañ bëgg. Léegi nag xam nañ ne Kounkandé mooy yéegukaay bi pour mën a tàkk.
Ak soxna Aïda.
Waaw, soxna Aïda. Sama jigéen.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñooñu ñëpp maanaam promotion lañ bëgg si Kounkandé parce que xam nañ ne man maa yéegukaay pour ñu xam leen. Waaye ñooñu ay gone lañ.
Lan ngay guddi gi, lan ngay def su mujjum guddi gi? Lan yow looy def su mujjum tam xarit nga ñu jox, mais dañuy lay gis ngay baagante su mujjum ak di fa cuuraay yóbbu sa ànd boobu.
Parce que tey maanaam su ma toogee tey 3 fan yoo xam ne dew ma maanaam si lëg daaw mbay, Dakaaru Njaay dana jaxasoo, dana am ay jinde yoom danañ génn si géej gi maanaam attaqué maanaam xale yi jigéen ñi.
Ah.
Pour détruire leen.
Idrissa, lii nga andi pour lan la?
Del dem.
Gëj Soumbédioune.
Maanaam Idrissa, Amadou, lii nga andi pour lan la?
Non, defal ndànk ma Njaga, yaa ngi tëb foo xam ne.
Non, benn ñoom ñaar ñoom ñoo nekk di waxtaan. Nañ leen bàyyi tuuti le temps que ñuy dellu.
Lii nga andi pour lan la? Avant may
Soumbédioune.
Kii la ñuy wax la reine de la nudité.
La reine
De la nudité.
La reine de la nudité.
Saa yi may dem maanaam île des serpents dama koy yóbbaale.
La reine de la nudité.
Waaw, kii bant la boo xam dañ koo yett, waaye am na lu muy représenté. Kii Sénégal xamuñ ko.
D'accord.
Kii Béninois ñoo xam.
Lu muy def moom?
Kii mën na laa jox alal bu gaaw, mën na laa jox, mën na laa apporter tour. Donner un nom à quelqu'un, maanaam mun naa yóbbu nit ki koo xam ne maanaam international de ñëpp dañ koy xam. Ba pare mën na laa jox alal bu gaaw. Ki ngay gis sama wet.
Papa, kon yow mi sa bës bi wàññeeku, après il faut nga xool Kounkandé.
Sofia nee na bu ma waxati ak
Sa bës bi ni mu wàccee nii.
Pas de problème.
Mën naa poser benn question.
Sofia nee na naa
Papa, waxoo loolu nag.
Kounkandé dafa am dafa Safia, dafa am benn question boo xam ni dañ ma ko posé léegi ni ma naa la ko wax ci internet yi. Nee na soo xaree géej gi, ñaata temps nga ñuy may pour ñu jàll, pour ñu bëgg a dem États-Unis, ñu bëgg a dem Chine, genre balaa nga koy tëjaat, parce que dañuy dem ba dañuy bañ a dem ba ci digg bi rek. Affaire bi Waaw, ñaata waxtu?
Xar-xar bi ñaata waxtu lay doon?
Tarif yi sax génne nañ ko. Paas yi. Paas yi.
Paas yi, waaw, ak paas yi nu muy demee.
Waaw.
Waa Roubé time.
Gannaaw ko ma xaree géej gi ci 30 secondes.
Ah,
30 secondes, ok.
30 secondes nga koy xar.
Su ma tijjee ndox bi boobaa mën naa may jaam Yàlla yi doon ŋawti ŋawti di wet ne mënuma ko.
Ñu teg seen tànk génnaat.
Danañ jàll dem, ñu war a jàll, ñu waroon topp danañ ma topp.
30 secondes dafa.
Mais 30 secondes dañu mën a àgg Chine.
30 secondes ma ubbi ndox bi, ma xàll ndox bi.
Mais ñaata temps lay
Ah, boo yegsee quoi, boo yegsee ci géej gi.
Maanaam su ma nee cag cëpp sama tànk.
Waaw.
Maanaam ba téye kaan bi, yat bi doqali.
Waaw.
Ba wax li ma war a jàng, li ma war a jàng, ba xotti maanaam géej gi. Mu xottee ko def juróom-ñaari mbedd. Ci 30 secondes.
Mais ñaata temps lay durer xotti boobu noonu pour ñu mën a jàll dem?
Mën naa koo téye ba waxtu ba ma neex, ba ñu war a jàll jàll, ma doon koo tëj.
Dañuy bañ dem ba ci digg bi.
Mbay.
Dem ba ci digg bi nga tëjaat ko ñu dugg, loolu la nit ñi di ragal de.
Moo bëgg a jàllale.
Loolu nag moom du mos a am fii ba péncab Yàlla.
Kon baax na.
Parce que loolu bis ba amee maanaam sama noon yi danañ retaan.
Dëgg la.
Mais
Xam nga li ngay wax nii tamit xel dafa am boo ko xaree juróom-ñaari dagg-dagg, juróom-ñaari yoon, géej gi fu mu jëm, ñu ni États-Unis la jëm. Maanaam xanaa boo ko téyee un mois mu xar nappkat fu mu jëmee ci la ñoo ko géej gi. Ñaareel bi mooy ki dox jëm.
Njaga, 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 dafa mel ni da nga fayaat sa micro bi. Waaw kay.
Ki dox jëm juróom-ñaari yoon nga xar ko. Ki dox jëm Xamoo yow fan la jëm, xamoo kañ la war a yegg. Nga war a xar juróom-ñaari yoon géej gi ba pare téye ko te moo kii lébu yi mbokk Aminta Pay war a napp jën, est-ce que tamit du àq?
Njaga nag xale yi bëgg a dem Amérique nag, il faut mu xar ko nag.
Waaw, xam nga tey sang bi,
Waaw, pour ñu mën a dem.
maanaam tey lii ma nar a def pour xar géej gi, ñi weddi ñoo tax ma gën koo def.
Man de bokk naa si.
Maanaam ñi ko weddi. Léegi maanaam foofu du am loraange. Maanaam dafa am li ma bëgg a wan sénégalais yi. Comme damaa wax ñu weddi, ñu ne mënoo ko wala Kounkandé daf ñoo yab. Nee naa la danaa xar géej gi si ndigal ak ku ma xarloo géej gi, maanaam ma téye ko si ak diir, mën naa koo téye 2 fan wala 3 jours, ma téye ko, gars yi dox seen soxla.
Mais loolu dina neex de Kounkandé, ñu war a dem France dem jënd ji benn affaire ñëwaat.
Mais am na interview bu ma dégg nga wax ni di nga ko xar tëjaat ko ngir say noonu, ngir ñi la weddi. Sama frère bi xanaa doo ko boole ci ñi ngay naq.
Benoît, dañ koy nëqal,
Non, xam nga moom.
Benoît.
Non, man moom moo wax la lu leer.
dañ koy nëqal.
Waaw.
Ah, mooy fi mu nekk nii, yow leer na ma di nga tëdd guddi doon nelaw. Kooku dafa leer parce que am na loo xam ne tamit Kounkandé peut-être mun nañ wax si leneen, mais géej munoo ko xar, c'est impossible, c'est impossible dans Z laa lay wax man. Loolu dafa ma leer nañ que géej munoo ko xar.
Benoît, maa duñ la nëqal.
Léegi tey bu ñu demoon ba yomal asora ma xotti géej gi, boobaa looy wax?
Man ne da nga ko mënul. Man ne mënoo ko. Man je donne ma main.
Boobaa da nga jëbalu de.
Non, amul jëbaru, mais dama xam ne munoo xar géej.
Boobaa da nga nekk sama jëkk, sama taalibe yi jëkk ñëw jëbalu.
Ma ne jébbalu munoo ko xar.
Dëgg la.
Munu.
Au cas où li ngay wax ne mënul nekk mu nekk, bu boobaa di nga ñëw jébbalu ci moom.
Ma ne
Kon tey da ngaa bëgg ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey maanaam tey
non, génneel yonent bi foofu.
léegi danaa si génne. Kon da nga bëgg ne yàlla lu may maye tee noonu.
Non, yàlla maye na lépp ba mu des géejam gii nga ne mun nga ko xar, parce que booy wax ak Sénégal.
Kon yàlla mënta maye maanaam ñu xar géej gi, mënu koo may benn mbindaafoon si doomu mbindaafoon
Yow yàlla kan lay mais defal nang tum ka tur noo tudd kii nu mu tudd Tukande.
Kounkandé. Waaw.
Doo prophète, tu n'es pas prophète, tu es un Sénégalais boo xam ne nee nga da nga am xam-xam. Peut-être am na loo xam ne boo ko waxoon, man Benoît Diop toog di xalaat, mun naa ne loolu yàlla may na la ko, mais lu day ni géeju yàlla, géeju borom bi nga jël si tam xarit ne danga koy xar, xoolaatal sa bopp ak yàlla.
Léegi est-ce que mën naa la laaj? Xam nga Benoît mi ngi toog di wax jaam yàlla di ko dégg. Te pourtant tey Benoît bu ñu xotti woon biiram bi tey ay sidit lañ ciy fekk, at ay yàpp, ay caas, at ay deret. Waaye sirru buy waxee ci Benoît lan la? Lu mu doon? Ba Benoît di wax ñi mën koo dégg. Lan mooy waxee ci yow ba Benoît boo waxee ñiy dégg la?
Man xamul tax, parce que fi mu nekk nii vérité laay wax ak yow,
Non, tontu woo ma de.
ak gëm sama borom ak gëm yàlla, parce que non, kaay ma wax la li may wax ba posé waatal question bi.
Tontu woo ma de. Bi ma la posé question tontu woo ma ko ba léegi. Dama la ne tey Benoît mi ngi jël micro di wax jaam yàlla di ko dégg.
Waaw.
Te Benoît tey boo xotti woon biiram bi tey maanaam tey ay budit nga fay fekk, sidit wala ay deret comme biiru ñëpp rek.
Comme biiru ñëpp. Waaw.
Waaye lan mooy waxee maanaam si làmminu maanaam Benoît ba muy wax?
Lan mooy wax ak làmmiñ si
Lan ban sirru moo tax Benoît di wax ñii di ko dégg?
mbirum yàlla rek, borom bi bu ko neex.
Waaye léegi borom boobu nag mënta def Kounkandé taxaw xar géej gi ni jàll.
Non, du ko def, munu ko.
Yàlla maye na lu ne, Benoît.
Yàlla munu, du ko def.
Te mu ne maanaam jël naa mboot sama mboot man solo ko doomi aadama.
Ma ne man waxuma benn sénégalais, mais man maa gëm ne loolu munul am, mënut a nekk.
Waaw, mënta ne.
Waaw, kooku moom
Léegi jox naa rendez-vous yowmul ashura bu kara bismillahi taala, jox naa ndigal
d'accord.
Ci yow léegi
ñëwal.
D'accord, incha allah yal nañu si yàlla yóbbu ak jàmm.
maa ngi ñëw ci yow léegi Kounkandé, dañu nekk di waxtaanee maraboutage en général Sénégal. Ñu gis ne sénégalais yi jox nañ bu baax bopp marabu yi. Yow nan nga ko jàngatee, naka nga ko gisee?
Waaw, loolu xam nga tey maanaam mën nañu wax ne tey si wàllu ñaan yàlla, Sénégal dafa nekk benn réew moo xam ne maanaam dañoo fonk maanaam képp koo xam ne tey nitu yàlla nga, ñaan katu yàlla nga. Loolu dafa nekk maanaam si xalbu koo xam ne doomu sénégalais nga. Yaa ngi dégg? Gannaaw loolu nag ñaan yàlla dafa nekk loo xam ne tey maanaam tey yàlla si boppam tey dafa bëgg benn doomu aadama toog nga am ay jafe-jafe nga ñaan sa borom mu fajal la ko. Waaye de sànq damaa dégg tey sànq soxna si mu ne tey yow tey lépp loo xam ne mën ngaa dem sëriñ mën nga kaa defal sa bopp. Yàlla dafa bind te yemalewut. Yaa ngi dégg? Ma jox la misaal tey lu tax ma wax la loolu. Parce que tey yow nit ki yéen yàpp ne maanaam sëriñ amut, toog nga sa xol bi lëndëm. Yaa ngi dégg? Ba loo ñaan yàlla, yàlla du ko def. Nga gis benn père ma ngoone toog fële Nga gis ko maanaam mu sol yërëm bu rafet, toog si sajaaram tey maanaam di tudd Yàlla, lépp lu mu ñaan Yàlla, Yàlla defal ko ko. Yaa ngi dégg? Parce que tey boo xoolee doomu aadama tey moo représenté Yàlla si kaw suuf. Tey doomu aadama tey boo xam ne tey jeex nga si sa borom, teg sa kurus, jaamu Yàlla, sellal, yaakaar na ne lépp loo ñaan Yàlla, Yàlla war na la ko mën a defal bu dee dëggu na ci yow. Waaye tey jamono ji nag dañoo toll si zaman boo xam ne wàllu ñaan Yàlla tey boo doon xool ci Sénégal tey 75% yëpp kenn gëmatu ko, parce que tappale ak caaxaan yi moo bëri si biir réew mi. Loolu man dama koy dëggal.
Ak ñiy nax sénégalais yi.
At sëriñ yoo xamante ne tey maanaam tey dañuy ñëw rek toog def seen dara, lekk ganaar ba suur, naan aras lañuy fanaan, fekk ne maanaam aras fanaan ñu aras, ñu ngi seen kaw lal yi di nelaw. Gëmloo nag sénégalais yi ne tey maanaam tey boo ñëwee sa xaaju mën naa koo faj.
Waaw, mais yow est-ce que gëmloo sénégalais loo xam ne tamit mënul ne?
Man damaa gëmloo doomu aadama yi ne képp koo xamante ne tey jëflante naa ak yow, amul bind saafara, amul dara, 24 heures sur 24 ma faj sa xaaju si déggante téléphone.
Waaw, non, moom laa lay wax.
Man foofu laa toll.